Binano dondi me jomana gavavari telvafke panan vale.
Acca, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amat mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu koy defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Nee naa la vers le 20 août, arène nationale ak journée Fallou Ndiaye, Ndiaye production, muy journée bu nga xamante ne bi journée des espoirs la. Grand combat bi dox ci diggante Boy Diop bu benn barak ak Jeex Jàmm bu benn talian. Combat spécial bi dox ci diggante ki nga xamante ne bi mooy Boy Jules bi ñu toogal nii, nekk école du Falaye Baldé, war cee bëre rek Bécaye bu Sa Ñambur. Tey nag ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy Boy Jules, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre. Su ko defee ñu ñëw ci waxtaan. Mais nag mi ngi toog ak mafia bi, Mbaye Doudou yaay kat yi ak sama doom yaay Babacar Balde. Boy Jules, maa ngi lay nuyu de la ziar.
Yee Thier, maa ngi lay fay. Waaw, maa ngi lay bëggee bu baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Di sant suma yaay bu baax, di ko santaat bu baax, di ko santaat bu muy ñetti yoon. Maa ngi sant waa Pikine yëpp ak waa écurie Fallaye gi ma nekk, di bëggee ñëpp ñu siy jàpp ñëpp, maa leen sant. Waaw, maa ngi sant surtout waa marché 5, maa ngi leen di bëggee bu baax, sama waa koñ. Waaw, maa ngi sant ñëpp ak ñi may ñaanal ñëpp, maa ngi leen sant bu baax a baax.
Mais tey li ma la fekk ngay liggéey tey chaque jour nii la wala combat bi la wala nu mu demee nii?
Waaw, non, instant bi ñu ngi ci dernier moment yi, ñu ngi ci finition yi. Yee, dañuy daj lu gën a métti li. Yee, billaahi.
Kon préparer combat kon métti na de.
Waaw, non, noonu la, sunu métier la. Nit ki boo nekkee ci dara di liggéey, da lay jaral quoi. Waaw, daf ñoo jaral moo tax.
Tey combat bi jàpp nañ ko, dog-dog am bañ renvoyé ko. Tey mbër di préparer combat, jël lim am lépp def ko ci, jékki-jékki ñu ne ko jour bi renvoyé nañ ko, loolu mbër bi lu muy yëg après?
Waaw, mais loolu sant la rek ak cant la rek. Waaw, loo xam ne Yàlla sunu borom moo ko dogal. Xamuñu woon ne le 10 du am. Waaw, mais Yàlla moo ko dogal, dañ koy sant Yàlla rek. Ndax
Boy Jules, tey bu ñu dee rappelé tey carrière am, def nga ñaata combat?
Yaakaar naa maa ngi ci 11 combats, 9 victoire. Di sant Yàlla bu baax a baax. Maam Mor bu Faas, Cheikh Super Jamono ak Siteu bu Saloum.
Tey ci combat bi nga mujjee laay taxaw, muy sa diggante ki nga xamante ne bi mooy Jum 2, nekk parcelle. Nga bëre bi nga ko jëlee, coow li bëri woon na, ndax gars yi ne est-ce que Boy Jules juumul ci Jum 2 bi mu jël tey, moo ko ëpp taxawaay, ëpp ko masse, ëpp ko lépp ci biir làmb. Tey mu jël ko, ñu gis ak ni nga ci génnee avec la manière.
Waaw, non, liggéey rek. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, adversaire nu mu toll, ñu lijjantiwul ni mu toll. Dañuy travailler rek, liggéey rek moo ñu ñor. Dañuy entraîner, bu ñu ñëwee def lañu war. Waaye amaana sunu borom moo ñu ko jagleeloon ne dañ koy jël, dañ koy daan. Yàlla ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di ñaan bii ñu jëm ni Yàlla suturaal ñu si, may ñu si ndam.
Jóge ci victoire biir parcelle, jëlaat combat biir parcelle encore, loolu du xaw a métti wala?
Non, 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 jóge ma parcelle sax, Grand Yoff laa jóge duggaat parcelle. Damaa jóge parcelle dugg Grand Yoff ñëwaat.
Waaw, sa diggante ak Fourrière.
Waaw.
Mais comme combat bi, comme da nga jógee parcelle am fa ndam, duggaat parcelle encore.
Waaw, non, Yàlla bari na sutura, loolu dara. Combat yu war a am la rek yoo xam ne damaa war a bëri ak ñoom. Waaw, noonu la ko Yàlla tuddee, kon damay sant Yàlla rek, du dara nag, wax dëgg Yàlla.
Xam nga adversaire bi, Bécaye?
Bécaye, waa champion la, macha Allah, mbër la, champion la. Yàlla nu Yàlla suturaal, may ñu ndam ci kawam.
Noo koy waaje ak foo toll ci wàccaay bi?
Waaw, pare nañ de. Waaw, pare nañ, ñu ngi sant bu baax. Instant bi moom dañuy xaar lépp mat rek. Waaw, ñu matale lu ñu war a def, incha Allah.
Dama gis tey seen i face à face wala seen i jàkkaarloo day saf trop, du la may dara, da lay indil alxatir gu méttee métti, lan la?
Non, non, man soxla moom may ma sax, parce que moom xam nga waa parcelles yi moom ñoom wax seen yëf la. Waaw, wax moom seen yëf la, mais nañ leen bàyyi ñu wax. Ñun incha Allah bu jour ba ñu war li ñu war lépp ñu def ko. Waaw, muy bëre, ambiance, daan, te ci kàttanu Yàlla noonu lay demee, incha Allah.
Mais tekkaar tekkaara bi nag day bëgg a bëri de.
Waaw, non, non.
Bécaye fu mu toll daa mel ko xabtalu moom.
Waaw, Bécaye bàyyi ko rek. Bécaye wax moo ko war na wax rek. Man li ma war mooy entraîner, nekk ci li ma war a nekk ba jour ba, waaw.
Tey lu ñuy xaar sa diggante ak Bécaye pour le 20, arbitre génn seen diggante yi ñaar?
Waaw, dama koy duma daan ko. Waaw, avec manière, avec manière kay.
Ah, mais nag boo jël loolu yomb na de.
Non, incha Allahu taala, maa la ko fii ci kàttanu Yàlla, lépp lu fay xew maa koy def, maay bëre, maay daan, incha Allah.
Xam nga ne ndaanaan ngay bëreel.
Waaw, champion la, moo tax ma jël ko. Ndaanaan la, mbër la, mbër la, jàmbaar la. Xam nga jàmbaaree bëgg jàmbaar. Waaw, noonu la demee nag.
Mais jël champion, jël jàmbaar, pare ne maay duma maay daan.
Waaw, non, ni ku ne Doomu aadama bu nekk nekkal ci li nga nekk te bañ a lijjanti keneen ci lu mu ne. Man li ma ñor ak li ma gëm mooy ko bu arbitre soufflé dinaa duma Bécaye te dinaa ko daan, te ci kàttanu Yàlla noonu laa koy defee.
Kon bu arbitre génn seen diggante, da ngay dox ci kaw wala da nga koy xaar?
Dama xaar la Bécaye bu koy jëli jàpp ko daal ko waaw.
Ah mais nag attention de, ñu ko jëlee ji woon amuñu ci lu leen neex de.
Ah non, mais man damay jëli, man ñi ma jëli ñëpp amuñ ci lu leen neex waaw.
Waaye moom tamit ñu ko jëli tamit.
Ñëpp maa leen jëli man waaw. May ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ma rek.
Jëli Bécaye, est-ce que nekkul danger si Boy Jules?
Non, danger moom du risque, du risque de. May ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu rek. Li ci des incha Allah dinañ ko mottali.
Ñeme na la de.
Waaw, non, moom mënumaa ñàkk a ñeme, mënul ñàkk, faaw mu ñeme ma, mais tamit bi ngi ñeme musibaam quoi.
Kon daf la réere su ma la déggee.
Waaw, daa réere mbir, li mu fogoon amul. Làmb du ay wax dong, te jour si la ñuy xam ne làmb du ay wax.
Xam nga ni am na ay qualité yu la mën a daan.
Non, bari na, yor na ay qualité, mais gisuma loolu.
Gisoo loolu. Tey qualité mi boo ci gën a jàpp di kat kii bii la gën a mën a.
Non, seetaan moom, xam nga bërikat moom mënoo xam lii la mën wala lee la mën, bërikat la moo tax xam nga li muy mën daa bari. Waaw, mais jour ba dina ko réer ci kàttanu Yàlla.
Jules, yaa ngi naagu de.
Wallaay non, naaguwuma, naagu lan? Non, man du ma naagu, li xew suba xaw ma ko, lépp dama ko teg ci loxo Yàlla. Yàlla rek moo xam li xew suba, mais sama gëm-gëm laa la wax, sama gëm-gëm man ak moom kese dama koy fël romb ko. Yee.
Adversaire yi nga amoon ak bi nga am ni bokkul, am na différence.
Waaw, non, adversaire yëpp mënuñoo yem, parce que tey da ngay bëreeg jum de, suba nga bëreeg Fourrière, tey Bécaye laay bëreel, mënuñoo yem. Waaw, nañu Yàlla su.
Deux dafa njool, Fourrière xaw a gàtt, mais Bécaye daa diggu dóom.
Waaw, daa diggu doom, waaw, jàmbaar la, jàmbaar la. Yàlla ñu Yàlla suturaal, may ñu ndam ci kawam, te làmb ji incha Allah ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci bu baax, ñu yëngal stade bi, fecc mu neex, bëre daan ñibbisi incha Allah.
Fan nga toll ci wàllu mobilisation? Arène nationale la, waaw, day feeñal ndaanaan de, te yow arène bi jege na la.
Non, pare nañ, gars yi pare nañ, billaahi pare nañ, waaw, mafia yëpp pare nañ incha Allah. Li si des man maa ko war a mottali, te Yàlla dina ma ci suturaal ma mottali ko muy ndam.
Tey sa diggante ak promoteur bi di Fallou Ndiaye, tey muy ndaw jël moyen yu bari dugal ko ci combat bi, muy yàqu, mu am ngor muñ toog di xaar. Tey kooku tey seen diggante ak moom tey lan moo leen war ci bis bi tey?
Non, maanaam bégal ko rek, parce que des fois dama ko koy wax sax, damay wax muy dégg quoi. Ma ne ko làmb ji moom lépp lu ñu war dinañ ko def. Waaw, non, bi làmb ji yàqu xalaatuma sama bopp, moom laa xalaat. Waaw, mais après dama xam ni Yàlla suñu borom mooy dogal, dafa gën ci ñun. Waaw, mais mu koy encouragé, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal bés bi réussir. Lim ci bëgg Yàlla defal ko ko ci barke Seydina Muhammad. Man li ma ci bëgg Yàlla suturaal ma ci.
Ana Futur Roi?
Waaw, Futur mu ngi fi. Waaw, sële mu ngi fi de. Non, waaw, yàgg na. Waaw, yàgg na léegi yëpp la. Waaw, ñu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal combat bi ñu jëm, Yàlla may ko ci ndam bu wér. Di ñaanal Prince, Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam. Waaw, moom jàmbaar la, Yàlla na ko Yàlla may ndam jeudi. Waaw, di ñaanal bépp mbëru Pikine rek bu am combat, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Sëñ Mbaye, Mbaye bu ndaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam. Comprendre nga, Mbaye Dut Seck, ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Sama staff ku ci mel ni Jili Diouf, Aada, ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen wax, di leen gën a woo ci làmb ci. Sama waa koñ booy ndaw yëpp maa ngi leen woo.
Di nga woote, mais Futur Roi tey combat ma Gris Bordeaux taxaw na, ñu ngi ko jàpp le premier octobre, mais camp bee di camp Gris Bordeaux ñoom parewuñ pour bëre premier octobre. Tey coow loolu noonu tey noo ko gisee ak Ama temps bi mu toog bëree woo ko?
Waaw, non, Ama moom jullit la, xam nga dafa gëm Yàlla, te Yàlla sunu borom moo xam luy xew suba. Ceer ñun xamuñu luy xew quoi suba, Yàlla rek moo xam. Billaahi, lépp lu Yàlla dogal ci Ama rek dafa fekk mu doon lu gën ci moom, te dañ ko koy ñaanal tamit mu doon lu gën ci moom. Waaw, moom mu doon jàmbaar, doon muñkat. Boobu ba léegi mu toog bëriwul, mais gisoo ko mu jaay ngorom ci dara. Comprendre que mu ngi toog, kenn xamul ci lu mu nekk, jàpp ñàmburam, sekk ak ñëpp jàmm. Kon nañ koy ñaanal jàmm rek.
Le premier pare ngeen?
Noppi nañ, magum pare.
Dama dégg sama père Abdou Baax mu ne samedi ak dimanche sax pare nañ ci ñaari combat yi.
Barki Rasulullah, yàgg na, noppi nañ bu yàgg. Billaahi, noppi nañ bu yàgg. Ñun daal en tout cas ku pare pare nañ, ku parewul pare nañ, waaw.
Yaa ñu ne diggante ak Modou Lo, première goût bi sa diggante ak Bécaye la quoi.
Sama diggante
Bécaye Parcelles lay waree, yow ngay waree Pikine.
Waaw, non.
Ñaari liet naay war a bëri.
Non, Modou Lo moom, wax dëgg Yàlla, Modou Lo méttiwul. Modou Lo, Bécaye sax ko gën a métti.
Déet waay.
Waaw, Bécaye maa ngi dégg mu naan ma combat bi day métti, demal jéggaloo ak nangam sangam. Bécaye dafa réeree mbir. Modou Lo du dara, du mbër, du tuus. Li ma waxoon rek laay wax.
Nee na Ama Baldé moo gën a neex a bëre te moo gën a neex a daan.
Waaw, bu ñëwee na ñëw ba xam moo gën a neex a bëre, moo gën a neex a daan. Na ñëw ba bés ba le 5 novembre.
Ñu xool. Billaahi, ndam rek la ñu am de, incha Allah.
Su ma jógee fii dinaa xooli Bécaye, mu ngi lay seetaan, lu koy yóbbante.
Waaw, Bécaye, Bécaye, dañ lay ñaanal jàmm rek, di la ñaanal gudd fan ak wër ba incha Allah le 20 foo taxaw ma fekk la fa, te dinaa la duma, dinaa la daan ci kàttanu Yàlla.
Bëgg naa ci yow, Zil.
Waaw, kontaan naa. Damay santaat ñëpp rek, di santaat ñi may ñaanal bu baax, di sant sama sëriñ, sëriñ Cheikh Fall Mbor, borom Mbor, maa ngi koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Sëriñ Mountakha Mbacké, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Bépp kilifa diina rek ñu ngi lay ñaanal. Di sant Zil Balde Fall coach, surtout Zil Balde, ñu ngi koy sant bu baax. Ku ci mel ni Fatou Diallo, sama waa koñ boo yëpp, comprendre nga, maam Thierno Fall Zeking, ñu ngi koy woo ci combat bi, di woo ñëpp, comprendre nga. Aliou Ndiaye Mboro, waaw, sunu grand bu baax, moom it ñu ngi koy woo ci combat bu baax. Di woo waa Pikine yëpp nag, ku ci mel ni Boña, ñu ngi lay woowaat bu baax nga jàpp ci ticket yi, comprendre nga. Monsieur le maire Amadou Diarra, monsieur le maire Maguette Seck, adjoint maire Timbo, Isaaxa maire Isaaxa Diop, maire Timbo, ñëpp maa leen woo bu baax ci combat bi, ñu ñëw jàpp ci, comprendre nga. Di ci woo Ibou Nagoro, di sant sama mag bu góor Jibi Thiam, Fallou Fall Milano, maa ngi koy bëggee bu baax. Laay États-Unis, maa ngi lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni ñoom Papa Ngom, comprendre nga. Sama waa ASC nag, ASC yeewu, waaw, maa leen di ñaanal jàmm bépp ASC bi laay wax, maa leen di tàllal samay loxo ngeen ñëw jàppale ma ci combat bi, ndax doon na combat bu ma soxla. Waaw, damay ñaan ngeen ñëw jàppale ma, waaw, ak waa Pikine gépp, surtout waa marché Zinc, sama waa koñ, secteur yëpp, ñëpp, mbëru Pikine yëpp, billaahi mënu ma lim, mais maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni Fadialo, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax, waaw, di ko bëggee waat.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan, continuer, jaajëf.
Sitwen binanu dondi me njomana kavavari tel.